Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, am nañu mbégte loolu dellu soit ci seen émission solo matinale di leen au vendredi ni ñu ko baaxoo ak yéen. Fatou Abdou, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Ñu ngi lay nuyu, noo def?
Maa ngi lay fay bu baax, maa ngi sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah, naka?
Naka lan? Naka lan?
Lu may gàttandoo?
Naka lan? Naka lan?
Naka tawat ji, mbaa tane na?
Waaw, maa ngi sant. Waaye toog fii naan Fatou daa.
Mais da ngaa fëroon.
Mais lu may fër? Man Kañ la woon tabaski?
Mais da ngaa fëroon, Fatou. Mais booba léegi ñëwoo. Booba léegi ñëwoo di.
Man ma
Booba tabaski ba léegi ñëwoo.
Man ma liggéey ba ku liggéey lendemain tabaski nga naan ko ba léegi.
Yow tamit nag.
Man lendemain de la tabaski, j'ai travaillé.
Mais Fatou, am na ñoo xam dañ naan duñu lekk yàpp bu bees bi, denc ko benn fan, ñaari fan, reprendre après def li ñuy def.
Mais Semaine bi alamine, semaine u tabaski bi, man après ñëwuma.
Mais
Yaram buy wow koy mooy tooy rek.
Yaram buy wow mooy tooy.
Loolu la olof di wax. Yaram mu sutante kay, grippe kay, ça n'a rien à voir ak fët, wax dëgg yàlla nag.
Wolof dañuy Yaram buy tooy metti.
Yaram buy tooy mooy wow. Waaw, buy tooy metti.
Waaye dañu wax li ko metti rek.
Seen kër gee ko métti de.
Daal.
War na yàlla.
Fër daal la ko metti.
Kër gee ma dog.
Fër daal.
Jege ba sax fër alamin.
Man
Xam nga coono. Coono.
Man de loolu wóor na ma.
Coono bu ànd ak grippe moo ma jàpp.
Mooy
Massa.
Période bi la, xam nga.
Tane nga ak jàmm.
Mu ànd ak coono. Waaw, maa ngi sant, maa ngi sant bu baax a baax. Maa ngi sant bu baax.
Incha Allah, alhamdulilah.
Maa ngi sant bu baax a baax.
Ne ni moom, ku amoon lu ko metti ak lu ko naqari rek, faj nga ko.
Déedéet.
Ñu doon wax naan daa fërëk.
Musuma fër. Lu may fër?
Mais da ngaa fër.
Man nag xoola, man nag man yooyu nag xaw ma ko sax nag. Ay fër ak yooyu noonu dama koy sax dégg rek, mais xaw ma ko. Ay man tamit nag xam nga ne man am na ci yu bari yoo xamante ne dama ci dul topp sama bakkan ba ciy fër. Fii ki nga xam ne moom moo fi nettali ni muy def, li muy def ndawal li. Ba nettali lépp lépp lépp.
Man man nettali naa li may def de, moo tax.
Mi ngi ni toog ñu di jàkkaarloo
Tàmbale ko suba si ba guddi.
Tàmbale ko ci fajar gi ba guddi.
Waaw, moo taxit nag lu ma ci dal dama koy assumer.
Mais man nag dara dama cee dalul nag.
Ah kay, c'est que loolu mooy seen problème, dara dara daf la ciy dal ba noppi ma wax ko. Ngeen taxaw ba ko miim.
Naturellement moom ba ci dara daloon ma wax la ko man.
Waaw yow.
Mais dara dalu ma.
Mais da ngaa fëroon, lu tax ñëw bëkk démb ak bëkkaati démb?
Ah waa léegi yow kat xam nga li ma dal, damaa grippe. Gannaaw tax
Ah waaw yow, xam nga grippe moom amul bàjjen Sénégal. Grippe ak soj amul bàjjen Sénégal, loola dal moom nga koy tuumaal.
War nga maa fekk ba may waaw, ba tey baax na.
Waaw, Soj.
jërëjëf. Jërëjëf.
Nga nangu ni da ngaa fër.
Waaw, ba tey
baax. Moom am naa ci firnde yu leer nañ.
Yàq daal dégg nga ko.
Ay firnde yu leer nañ laa ci am.
Firnde yaa
Da nga fexe ba bul commencé une te joxuma la autorisation, parce que man maay introduire. Waaw, bu fekkee mën nga fexe ba du ma wili pande fërug Fatou Abdou Ndiaye gi, dama ci jël sama temps yaatal ci lool ba nit ñi xam façon bi nga xam ne moom la jëflante ak ndawal gi ba yëg si ba sabab absence am bu metti bi nga xam ne absenté na ko. Da ko ñëpp seede. Waaw, bu ko ñëpp seedee nag.
Ñetti fan la absenté.
Waaw, da nga ko xeeb.
Ñaata la absenté depuis le vendredi?
Da nga koo xeeb.
Samedi, dimanche, lundi, mardi.
Da ngaa xeeb 3 fan yooyu, temps bi ma fi nekk di sonn, waaye dinaa ko fayeeku.
Mais laaj ko man mi feebar ak man, ndax bi ma feebaree dama tëdd wala maa ngi doon liggéey?
Bon.
Alamine.
Non, yaa ngi doon liggéey.
Waaw.
Feer bi ak liggéey bi ànd ci kaw lal bi laay nekk, yor téléphone bi di bind.
Loolu de yow la neex rek.
La ah déedéet, neexuma kat.
Loolu de yow la neex rek.
Laaj leen ñoom ñi demoon meeting ba xam maa ngi doon liggéeyam déet wala damaa tëdd di nelaw rek.
Waaw, ma ni
Chaque seconde mu woo Chaque seconde mu woo ma
ñoom ñi demoon ca congrès ba meeting ba.
Déggoo ma ni loolu moom yow la neex rek.
téléphone.
Ah waaw, jërëjëf, jërëjëf Diop.
Yàlla xam na ko, loolu moom yow la neex rek.
Jërëjëf Diop. Ba mu nekk ci mbeeraay ñu lay lakkal, nga nekk nga ngee xoox yor say côtelette naan yow la neex. Xam nga ne kii ci ay pexe rek la ne.
Xam nga boobu yaa ngi fi ci kër gi.
Ah.
Boobu yaa ngi fi ci kër gi de.
Kii.
Ku gën?
Kër gi.
Déedéet.
Ah waaw.
Déedéet.
Fatou koy H24 mu ngi fi.
D'accord, man de xanaa nekkuma ci kër gi.
Ah déet, waxuma la loolu ba léegi de.
Kon da ngaa tàmm di sos ak di yokk, daf mel ni man nekkuma ci kër gi. Xam nga.
Nee ko.
Waaw, ak di par parlo.
Nee ko wax naa la indi wax.
Man xam naa.
Par parlo boobu rek laa ci doon bañ. Xam nga lii moo tax keroog bi ngay wax fi naan Fatou dafa fër. Ma ne la alaaji
Ne ko wax naa la indi wax.
Xam nga xam nga comme da ngaa ñëwee yàlla te mën a sos te di gone.
Xam nga Fatou buñ gëstoo gis Bu ñuy dem bàyyi
Dafa mel ni yow yaa ne ci kër gi. Man nekkuma fi. Xam naa man doxandéem laa fi. Xam naa ni moom.
Xam nga li nga tax nag wax waaye bul xam lañ lay tontu ndaxte yow benn rek nga dóor.
Ah.
Ma ne Paa bi benn wax rek la wax, xale bi ne ko cos rek.
De.
Paa bi di xataraayu.
Ah déedéet, mais daa sos di.
Te paa bi.
Déet,
xale bi dana ko cos rek, paa bi di xataraayu.
Déet, daa sos di.
Xale bi lim la wax ne liñ naan dëgg moom puso la, gone da koy far, mag da koy far.
Wallaay Wallaay lu mu wax Wallaay lu mu wax du dëgg.
Gone sax mën na koo far. Ah.
Wallaay la mu wax dëgg, xam na ne nekkoo fi H24, ndax xam naa ni maa dañuy jokk jokkalantoo. Waaye nag comme Yàlla da koo xiir nag ci Yàlla da koo xiir ci muy jéem a par parlo.
Mansour daa yab njaayeen gi.
Après il va m'expliquer pourquoi mu toog di sos, pourquoi mu toog di sos publiquement.
Mais par rapport bu naree am, yow lay
Ba pare léegi
Déedéet, faraloo ma de. Man kii, man bëgguma sa par déedéet, man bëgguma kenn faral kenn. Damaa bëgg ñu wax dëgg.
Après tu vas t'expliquer.
awa ci digg Bu ma nekkul ci dëgg.
Kër gi nag neexul ba neexul. Il va s'expliquer comment? Par écrit ou bien oralement?
Écrit.
Eh way Samba.
Il va expliquer.
Yow nekkul Kajoor.
Dama tax ma sos directement.
Non, dañoo nekkul Kajoor.
Mais est-ce que wóor na la ni moom dafa sos?
Il faut que tu arrêtes.
Waa, assumer ni dafa sos.
Mansour.
Fatou.
Ma ne il faut que tu arrêtes cette dictature là.
Assumer ni dafa sos. Xoolal dictature.
Toog teg la say tànk Jolof, no, Kajoor, Il est nostalgique de la royauté.
Fii nag moo tax lii moo tax jamono neex. Da ngay gis ko sos.
Yaa ngi dégg.
Ah, ñu bëgg ko recadrer, ñu ne dañ koy jaay doole, te Yàlla xam ne kenn jaayu ko doole ndax.
Li muy wax nii yëpp xam nga lan la.
La mu bëgg
Dalaa nam.
Bàyyi ma ne il va arrêter. Xam nga lu tax?
Xoolal, la mu bëgg.
Kii, il est nostalgique de la royauté. Gis nga, ñun ñëpp bu ñu gëmoon, day jël tànk yi teg ko ci kaw table bi, woote Kajoor, yaa ngi dégg, ñu ñëw mu ami dagam, jeex na fi. Di nga xam ne nekkoo Kajoor, yaa ngi Ouest Foire, yaa ngi biir plateau bi. C'est quoi cette dictature là? Mais quand même.
Ah, parce que booy bi sos na pour jéem la jàppal tànk rek quoi, dañ koy jéngul, waaye bu soob Yàlla day.
Wóor na Yàlla bu ñu bu ñu gëmoon Bu ñu gëmoon mu teg la tànk yi ci plateau bi.
dina ma expliquer la moo tax publiquement mu taxaw. Sos publiquement.
Ñëpp xam nañ ne.
Il va expliquer lu moo tax mu taxaw di sos publiquement.
Alaaji, ñëpp xam nañ ne li ngay wax nii yëpp nam Fatou kese la.
Daf maa na moon, si daf ma na moon nag, xam naa loolu.
Xamoon naa ko.
Daf ma na
Saa yu yeewoo fii, salaamaaleykum, maaleykum salaam, lan lay njëkk a wax?
Daa fër.
Fatou daa fër.
Waaw, looloo am di.
Ma ne ko Alaaji, Fatou daa soj rek. Coono bi la.
Sojul de, sojul de. Man de xam naa ni sojul moom. Man biir na ma ni moom dafa fër, ndax ba muy dem hôpital, man la jëkk a woo ci guddi ga, te xam naa heure boobu ma woo itam, ma dem ba ci buntu hôpital ba vérifier, xool ba xam oto ma ngi fa wala nekk.
Boobu rëcc na ma.
Hôpital ba mu dem moo tax ma la del dugg ci del dugg foo xaj, da nga di gore doom, parce que ba may envoyé message, ma naan ko ay waay massa doom, di taal sama oto di jógee fa mu jógee dem hôpital ba, xool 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 kiyaa bi yundulu, xool gis mu gaare boobu yaa ngay nelaw doom. Moo tax ma la del dugg foo xaj, parce que dama am jot te dama nelaw guddi.
Oui ma.
Fatou Abdou.
Non, nañ kii, nañ def fair play, nañ wéer gànnaay.
Du ma fair play de, dama am jot te dama nelaw guddi.
Man xam la moo tax nañ dem ci kii yi. Nañ wéer gànnaay.
Na la génnee sama massawaay bi Njaay, ban heure laa ko yónnee? Massawaay Njaay jaat wala dara daal, na la yónnee ban heure laa ko yónnee, na la wan ban heure laa ko yónnee. Donc del dugg foo xaj.
Wallaay wax nga dëgg, d'accord naa de, am na lu ma jégul kon.
Del dugg foo xaj.
Am na lu ma ci yëgul de.
Am na lu ci yëgul de doom.
Moo tax it d'accord naa de.
Demal ci tableau ba.
Je range mes armes.
Dégg nga, mu naan la dama ci tableau ba, kii dictateur la. Du ba suur.
Aca aca, commencé la. Boo bëggee mu baal la, waaw.
Jërëjëf, baal ma àq, dégg nga, yow sama waay nga, baal nga ma.
Non, jeex na, baal na, baal na.
Kon baax na, jërëjëf.
Comme nangu nga ni sama yónnee na ma message bu yëgul rek, baal naa la, te du ko weddi de.
Moo tax it waxatul de.
Na ko weddi seet.
Moo tax waxatul. Ay ca yéen kaay Sud Quotidien la ñuy tàmbale ni ki tey. Wax na nag ay sujet yu bëri, wax na ci football bi, rawatina match bi nga xamante ne Sénégal ni ki démb dafa daal di témboo ak Arabie Saoudite, muy nag match boo xam ne daanaka bu ñu xoolee ci jeu bi, suñu naataango yi nee nañu daanaka mën nañu gis ne am na ab évolution, maanaam ab yokkute. Waaye bu ñu xoolee ci li nga xamante ne moom moo jëm ci efficacité, mën nañu jàpp ne am na lu bëri loo xamante ne des na. Gaynde yi convaincre ñu la yéenekaay bi daal di wax ni ki tey ci match bi nga xamante ne moom moo dox diggante Sénégal ak Arabie Saoudite ni ki démb. Kon match boobu moo nekkoon mujjanteelu match laataa ñuy dem ci Coupe du monde 2026. Yéenekaay bi it ñëw na ci li nga xamante moom moo jëm ci maanaam lab goo xamante ne benn lycéen moo ko daal di def kon foofu nga xamante ne moom mooy kon démb ci plage bu Malika ak yeneen yoo xamante ne waaw dafa lab.
Ndeysaan.
Dafa lab de, xam nga nag dafa faatu am déet, jotuma koo xool ci biir. Waaye daal yéenekaay bi ñëw na te xam na tàggoor bi nag mu ngi commencé ñëw déjà. Gis nañu ay organisation yu bëri yoo xamante ne commencé nañu alerter.
Perd la vie par noyade, dafa faatu. Wala
Ah oui, perd la vie par noyade, c'est vrai. Léegi nag tàngoor bi ñëw na, vacances yaa ngi ñëw. Xale yi dañuy tàmbalee dem ci géej gi ngir féexlu. Donc je pense que war nañ ci alerter déjà présent.
Géej yi ñuy aaye sangu, xale yi nañ fa bàyyi di sangu li lay wasuul. Bu dul ñoom sax ñu may seen way jur yi jàmm. Chaque année ay xale, ay jeunes 18 ans, 20 ans di dee noonu rek.
Inconscient rek. Jóge école te duñ jóge ci kër yi.
École la ñuy jógee dem foofu noonu ci plage yi.
Mënoo ci dara.
Nga gis ñu ñàkk seen bakkan. Boo dee compter lim bi daaw, kenn xamul nu mu toll. Aujourd'hui on est au mois de juin, yeggaguñ sax ci tàngoor dëgg-dëgg bu war tax xale yi di dem école tëjagul, nga gis ñu commencé naa naka di dem ci plage yi, ñàkk seen bakkan, teg seen famille naqar. Ñoom également, ils avaient peut-être des avenirs même prometteurs, mais noonu ndax inconscient, c'est triste et malheureux.
C'est dommage. Yor Yor wax na tey ci wàllu politique, Pastef après le congrès, stratégie bi nga xamante ne Ousmane Jox Sonko teg na ko, moom mooy njiitalu Pastef ak ñi mu àndal ngir daal di ñëwaat ci pouvoir bi atum 2029. Yéenekaay bi ñëwaat na ci niki tey. Sud Quotidien ñëwaat ci match bu équipe nationale bu Sénégal niki démb. Le Quotidien wax ci Macky Sall, njiit ba woon. Xam ngeen ne candidat la, dafa daal di bëgg a wuutu kii di njiitalu ONU. Jamono ji nag Macky Sall def na niki démb tamit beneen audition ak foofee ca Genève, def challenge ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy kon ña ko daal di taxaw doon ay adversaire am. Le Soleil ñëwaat ci tukki nemmeeku bi nga xamante ne njiitaluk benn bu bees bi di Romuald Wadagni def na ko niki démb fii ci biir réew bu Sénégal. Waxtaan na nag ak njiit réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Élection territoriale yi ñu ngi cay wax ba léegi. Fatou Abdou Ndiaye, est-ce que duñu ko dàq am déet? Ay laaj da yoo xamante ne ñu ngi koy sàpp, donte ñu bëri ñu ngi daal di dànkaafu te di alerter pôle territoire yi nga xamante ne war nañu ko def ci acte 4 de la décentralisation. Alaaji Mansour, déjà démb ñu ngi ciy wax, est-ce que war na mën a tax tey xel xalaat ñu dàq élection territoriale yi, Fatou Abdou Ndiaye?
Waaw, mais élection Sénégal, il faut que ñu jox cër sunu calendrier électoral. Réew boo xamante ne li ñu dàq élection locale, kenn mësu ko dàq ci benn élection, mooy Sénégal. Entre 2012 ba 2024, on a reporté les élections locales plusieurs fois. Dema dem ba ñu jàpp ko ci atum 2021, janvier 2021, ñu amal élection locale yoo xamante ne xëy na am na leneen lu bees lu mu indi. Plusieurs localités yoo xamante ne la amoon ay jamono ca ba ñuy taxawal Dekkal Ndar, Dekkal Ngor sous Macky Sall en 2009, lu mel noonu lañ xaw a gisaat en 2021 bi nga xamante ne ñu ngi dem élection, li nga xam ne moom mooy élection locale yi, parce que y a beaucoup de localités yoo xamante ne dañoo nekk ci loxo opposition. Et souvent élection locale test lay doon. Parti bi ëppale d'habitude élection locale, parti boobu su dëgëree dëggantaan mën na doon parti bi nga xam ne mooy remporter l'élection présidentielle. Léegi nag, pourquoi au Sénégal ñu bëgg ñu imposer report des élections locales? Et souvent ils justifient. Sénégal mooy dëkk boo xam ne, Alamine Mansour, ils ont tout le temps des arguments pour justifier lu ñu bëgg a def. Autant ils ont des arguments également pour bu ñu bañee def dara. Sénégal nga gis kuy dem rejoindre benn coalition wala benn parti, dem tegal la l'intérêt supérieur de la nation, alors que su intérêt am taxawee, c'est son intérêt lui, mais pas l'intérêt de la nation. Parce que yaay gis dialogue am, ñu ne la l'intérêt de la nation, alors que c'est leurs propres intérêts. Aujourd'hui ngay gis une partie de la société civile bi commencé di leew leewal naan même si buñ koy def, même si amu ci. Des élections doivent se tenir à date échue. Élection buñ ci jotee tànn ko, mooy ñi nekk ci gox-goxaat yi dañ leen a nattal. Keroog bi ñu leen di nattal, dañ dem élection tànn leen. Ñun ñi dëkk Parcelles, ñi dëkk Golf, ñi dëkk Géejawaay, ki dëkk Ngeexoox, ki dëkk Yëmbal, ki dëkk Kër Massar, Boune, entre autres localités, communes yu am Sénégal yépp, dañoo xool ay nit ñu battre campagne. Ñun leen jox nañu leen. Bi ñu leen joxee, dafa am bés bu ñu leen jox, am bés ba ñuy pare. Li ma waxoon ci présidentielle bi Macky Sall demee reporter la présidentielle la veille du démarrage de la campagne électorale, ma ne yabaate weesul di caxat-caxatee le calendrier électoral, parce que dañ laa nattal, nattal le budget, nattal la yamuwaay, ne la bés bi bu jotee demaat leen élection, ñu xool ndax yow dañ lay reconduire wala ñun bëggatuñu la. Y a des localités yoo xamante ne seeni ay gox ña fa dëkk, boo leen fëggoon ñuy nelaw, nga ne leen diw dafiy toogaat, dañ naan la aram ne aram du fa toogaat, parce que ña fa nekk nit ñi mënatuñ leen mayaat benn jour, parce que ils n'ont rien foutu, defuñu fa dara lu baax ci localité yi, liggéeyuñu sax ci localité yi, alors que local moo war a gën a ëpp njariñ sax li nga xam ne moom mooy peut-être député, parce que ki la jege la, soo jaaxlee moo war a njëkk a teew, su jafe-jafe amee moo war a njëkk a teew. Les neuf compétences transférées des collectivités territoriales dañ ci war a taxaw. Am na ñoo xam ne taxawuñu ci, dañ leen a joxoon. Loolu sax du benn la ci argument yi, mais y en a plusieurs. Mooy il faut respecter le calendrier électoral, le calendrier bi nga xam ne moom mooy natt élection yi. Jox nañu leen élection yi, jot na, nañu amal les élections. Léegi nag, il y a de cela, Mansour, il y a je pense un mois, xaw ma 3 mois ci ginnaaw, maa ngi ne la ay ballon de sonde la. Bu ñu bëggee def dara, dañuy jël kenn koo xam ne moom mooy dem lancer ko.
Pour xool ba xam Sénégalais yi nan la ñu koy capter. Tëmbal ko. Su ko defee, débat bi bu ci juddoo mooy def ci xelu nit ñi qu'il faut reporter. Xelu nit ñi, reporter nekku ci. Mooy les élections locales doivent se tenir à date échue. Nañu ko amal, gox-goxaat yi ña fa nekk te seeni ay nit, localité ña fa dëkk bëgg leen a remplacer, ñu wut ñeneen ñu fa toog, ña nga xam ne def nañu ay résultats, ñu conduire leen, ñu continuer. Dëkk noonu lay doxee. Nañu respecter élection locale, respecter élection législative, te bu ñu yeggee ci élection présidentielle, ñu respecter ko. Ce n'est qu'en Afrique, qu'en Afrique et bokk na ci dëkk yoo xamante ne comme le Sénégal la ñuy jël ay élection di changer selon les humeurs wala les calculs politiques ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy jiite, wala souvent ñi nga xamante ne moom mooy seen propre intérêt. Mais il faut pas que les Sénégalais l'acceptent.
Alaaji Mansour, ñu ngi ko doon wax déjà démb, dafa mel ne quotidien bi dafa déglu say argument, dem daal di bind ci li ni mel. Est-ce que jàpp nga ne ba léegi li nga xamante moom mooy en tout cas xemmem teefu teg ay pôle territoire, acte 4 de la décentralisation, war na mën a tax wala war na nekk argument valable pour ñu dàq élection territoriale yi?
Dem bi may commencé, dama dellu soit ci question wu député bi nga xam moo posé question boobu à l'Assemblée nationale. Waaw, ministre bu Gorée bi, ah, député bu Gorée bi di moins laay wax. Waaw, mais réponse bi ko ministre bi jox mooy mënut a impacter élection locale yi. Mais bien sûr mën na ko impacter, parce que élection locale yi, maanaam gouvernance locale, dafay tegu ci ni ko acte bi tëralee, di ko commencé ci acte 1 bu Souti Touré, acte 2 bu Aliou Sow, acte 3 bu Macky Sall yoo xam boobu ku nekkoon ministre des collectivités territoriales, def naa maître Omar Youm la, ba acte 4 bi nga ah Abdoulaye Seydou Sow. Waaw kay, ba bi ñu ñëwaat ci acte 4 bi nga xam ni moom la fi ñii bëgg a indi. Mais Al Amin, Abdoulaye Wade dafa ñëw yokk ay communes yooyu nga xamante ni bii daanaka jaru ko, daanaka répétition la, waxoon naa ko démb. Communes yi jigeyaanoo benn jigeyaanto boo xamante ni bii finalement doo sax xam fi ñu yem. Xewoon na fii Dakar bi gën a jigee, am na fu waa Kër Massar sampoon seen benn tableau, waa Mbaaw ñëw daaneel ko. Ni fi ngeen samp tableau bi def bienvenue, tableau bienvenue boobu bokkul ci suufu Kër Massar. Noonu la amee diggante Ngëriñ bokk commune bu Sindia, bi ñu sampee benn tableau bienvenue Ngaparou, waa Ngëriñ dañu ni fi bokku ci Ngaparou, ci jas ci Sindia la bokk. Problème yooyu ci acte 2 bu Aline Sow la fi amoon. Bi Macky Sall ñëwee, dafa supprimer conseil régional ak conseil rural, généraliser li nga xam mooy communalisation yi, indi itam conseil départemental. Mais est-ce que loolu moo nekk ci biir acte 4 bi wala déet? Mais bu fekkee loolu faatu nekkul ci acte 4 bi, am na lu ñu bëgg a changer. Mais buñ ko changé wul ba def élection locale ba noppi, mais acte boobu dootul am sens, parce que dootuñu ko mën a dabaatal di ko soppiwaat. Te dafay nekk ay paramètres yoo xam ne foog nit ñi maîtriser ko, muy électeur bi, pour xam ci ban base lay demee ci ay élection pour tànn ba xam dafay tànn président conseil régional, président conseil départemental, wala dafay tànn président conseil communal, je ne sais pas. Mais ak lu mën di am, am na ay changement, wala ndax dañuy sukkandiku ci seen huit pôles yooyu nga xam ni dañu naan maintenant dootul nekk conseil départemental wala conseil régional, mais dañu koy def genre province boo xamante ni bi xëy na dina am partie bu ñu mën a boole région bu Diourbel ak bu Saloum, Kaolack, région bu Kaolack ak bu Fatick, région bu Fatick ak bu Thiès. Donc ministre bi, réponse bi mu joxoon député bi, man jàpp ma ni mooy réponse bi Sénégal yi di xaar. Léegi nag fii ak booba, comme moom wax na ko assemblée, nee na acte bi nee na lépp noppi na, mais nañ ko publier. Bu ñu ko publier, man dinaa xam ni bu may voté ji, damay voté ji pour conseil départemental ak communal, wala ndax damay voté ji waat pour dañuy delloo si waat conseil rural wala déet, wala damay voté ji parce que damay continuer ci communalisation yi ñu waxoon, wala ndax dañuy wanewaat beneen carte boo xam ne dañuy daggaat communes yi. Parce que bul fàtte ni ba léegi commune dafa am ay problème. Macky Sall jéem na ci indi solution, mooy li mu dénkoon Djibo Leyti Ka, solution amul. Après Djibo Leyti Ka bi mu gaañoo, kii moo ko yoroon, ki dëkk Ziguinchor, Benoît Sambou. Kuréel boobu ba léegi gisoo ay rapport yu am solo yoo xam ne génn na ko ci commune bii ak commune bii fan lañ yem. Dégg nga bi Macky Sall amee initiative changé waat Diamniadio, muy pôlu Diamniadio bi, waa Bargny ñu ngi doon jooy parce que suuf su bëri suñu boole ci Diamniadio, waa Bargny dañu foogoon ni ñoo ko moom. Suuf su bëri suñu boole si Diamniadio, waa Tëngéej dañu foogoon ni ñoo ko moom. Mais suuf su bëri su bokk ci commune bu Bambilor sax, Diamniadio dafa law ba eggale foofa. Tey mun nga da ngay dugg nii, da ngay dugg Kër Ndiaye Lo, mais topp yoon bi, topp yoon bi ba génne ji ñaxu ñaxirat, topp tali boobu, am na benn yoonu suuf boo xam ne da nga koy topp ba génn ji Diamniadio.
Ba yaa ngi génne ji Sébi Ponty, fi ñuy wax Sébi Ponty, pour yéeg route nationale bi. Man ma fa gëjee aw yàggul, te fii laa duggee que sang kii yoonu Sangalkam bi ngay dugg. Boo passé Sangalkam dem Ñaxeraat, jël tali boobu moom ngay topp ba génne ji waat tali jam ñaaju bi jëm Thiès. Mais yooyu ñi fa dëkk bëgg nañu xam bu ñuy voté kan la ñuy voté: maire, président conseil départemental, président conseil régional, parce que ku ñëw da nga soppi, ku ñëw da nga soppi. Comme ku ñëw da nga soppi, te ñoom itam soppi nañu ba noppi, wax nañu wax Sénégal yi lan la ñu soppi. Mais bu mu doon nag alibi pour ñu bëgg a dàq élection yi.
Waaw, parce que souvent Parce que souvent il te donne des arguments yoo xamante ne da ngay jàpp ne argument yooyu, gis nga, l'État, si il veut, il peut.
Kenn du dàq élection yi ci côté boobu.
C'est juste une question de volonté. L'acte 3 de la décentralisation, combien de séminaires, combien d'ateliers ont été organisés? Ci ateliers yi, lu ci génn ñu ne y a des incohérences, am na lu bari loo xamante ne ay rëq-rëq la ci acte 3 de la décentralisation. Découpage bi ci yu bari niñ ko defee baaxul. Xëccoo yi ngay nemmeeku yenn saa yi ci ay marché, ci yenn collectivités territoriales, les collectivités territoriales sont dépouillées de leurs ressources. Mais loolu, l'État avait eu le temps de corriger ça, mon Quand on dit à un État que les deux premières années da nga war a def ay réformes yu mel nii, moo tax léegi nag doo nelaw, defoo say réforme wala réforme ya nga jotoon a def mois de mai, lu ñeel wàllu ko justice, c'est juste un exemple que je prends, nga waroon ko def boobu ba tey, nga war ko jébbal pencum ndaw réew ba Sénégal, nga xëy tuddee ko avant projet. Boobu ba léegi demagul pencum ndaw réew bu Sénégal, parce que jaaragul sax conseil des ministres ba war a dem pencum ndaw réew bu Sénégal. Nga am réforme lu ñeel décentralisation, moom mooy jumbax li, parce que lee ci kaw la jëm, moom mooy le sommet, mooy l'État. Jumbax li mooy li nga xam ne moom la nit ki su xëyee di jàkkaarloog moom, et dafa war a doon. Boo demee Paris, Espagne, dëkk boo mënti dem, lu jëm ci collectivité territoriale, duñ koy territoire yi dañoo am doole, am solo, am njariñ, am i ressources di demal seen bopp. Mais réew boo xam ne defoo loolu, nga toog ba heure bi ñu ne élection locale dañ ko war a jàpp ci date tel, ñu bëgg a jël loolu comme prétexte. Moi, je ne pense pas que Sénégal nit ñi dinañ ko accepter, que ça soit politique et société civile. Li am mooy les élections au Sénégal, le respect du calendrier électoral doit être une exigence et kenn waru ko laal, kenn waru ko caxat-caxatee. Ku toog seetaan ba temps wu réforme jeex, nga ba ko noonu, nit ñi dem élection. Mansour, loolu mooy dëgg.
Par exemple, li lay wax ni dañu war a gaaw ci seen yooyu noonu, mooy séminaire yi nga doon wax ci temps Abdoulaye Wade, ñëw présente ñu def séminaire pour présenter ñu benn acte 3. Parce que xoolal lu tolloog ay 100 kilomètres, 100 kilomètres nga bëgg ci génne 12 communes ci domaine maritime bi. 12 communes.
Te loolu yëpp aussi, y avait des calculs politiques.
Calcul politique.
Tout simplement.
Waaw.
Calcul politique.
12 Communes.
Da ngay ñëw, ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk première tranche, unité 1 ba unité 7, benn moment da ngay jàpp ne nous sommes les parents pauvres. Pourquoi? Parce que yow bokkuloo fa nga xam ne mooy unité 7 ba jàpp unité 24 ou 26. Tey fa nga xam ne moom mooy Golf ak la ko wër, lu ci bari xëy na am na lu bari loo xamante ne sax corrigé nañu ko entre temps, mais am na ay jamono, mais foofu da nga daan foog ne ñun fàtte nañ ñu, bokkuñu ci dara.
Waaw, foofu.
Bu dee taliba la ca ba léegi la commencé ñu koy defar ak di ñab ñabal ak am yoo xam ne réellement nag, bu wax dëgg rek, am na lu ci baax, mais suuf su bari taliba lu ñuy def daanaka dañ lay sax fàtte, parce que kee la ko gën a ñor moom mooy Golf Sud, ñeneen ñi ka ko gën a ñor moom mooy Parcelle, yow mi nga xam ne yaa ngi ci diggante bi. Et loolu moom ci ay localité yu bari néew ma ba tey moom, parce que y a des am na yu bari yoo xam ne corrigé nañu ko, mais ñaata année ngeen toog di dund lu mel noonu ci ay localités yu bari? Léegi nag corrigé wuñ ko, corrigé wuñ ko, xëy bañ na élection jot na, ñu bëgg a taxaw nag naan non, acte 4 la décentralisation, pour indi un argument boo xamante ne c'est juste pour penser à reporter les élections locales. Une élection doit se tenir à date échue.
Mu ngi noonu. Ci wàllum tàggat yaram, équipe nationale bu Sénégal démb la ñu def match nul ak équipe bu Arabie Saoudite. Yéenekaay bi di Le Record ñëwaat na ci, L'As Quotidien it ñëwaat na ci, nee na gaynde yi seen xel dalagul, dalalaguñu xel yi. Député yi nekk ci Assemblée nationale yu PASTEF, daa mel ne xam ngeen ne groupe parlementaire bu PASTEF 130 la ñu woon, fi mu ne nii de mën nañu jàpp ne 119 la ñu. Yéenekaay bi nag di Source A moo ñu ko daal di xamle ci waxtaan boo xamante ne sekk na ko ak député Mayabé Mbaye. Nee na day am na 15 ak 11 ay tóob yoo xamante ne ci biir groupe parlementaire bi la ñu nekk. Dinañ ci ñëwaat ci kanam ak.
Dégg ma de.
Mayabé.
Nga ne paa bi lu mu wax?
Paa bi nee na am na 11 tóob ci groupe parlementaire yoo xamante ne ñoom ñëpp identifié nañu leen.
Ay tub lañu ci groupe parlementaire Pastef.
Pastef, te identifié nañu leen. Kon Pastef amatul 130 députés, plutôt 119 la. Alaaji, dinañ ci ñëwaat ci kanam. Ay ca, mu ngi noonu, ñu dem ci li nga xamante ne moom mooy jëm ci xibaar yi.
J'espère qu'il est allé jusqu'au bout de sa logique. Il a donné de nom.
Non.
Non, en tout cas pas dans le quotidien Source A, mais Il a quand même explicité en tout cas.
Du joxe. Du joxe tur de.
Acca Alaaji Mansour, 8 waxtu jot na, ñu bàyyi la nga xibaar.
Bàyyi ma xibaar, du tee nga jël sa sanction de yow. Solo Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi: xale yi doon def immigration clandestine wàññeeku na, jóge ci 9554 ba ci 4918 ci at. Loole di wàññeeku gu am solo, dinañ ci dellu sax ci xibaar yi. Diggante Sindian ak Bignona, yoon wu jafe la ñu am di jànkuwante ki jafe-jafe yu metti lool. Dinañ ci dellu sax ak jàmbati transporteurs yi. Football, match amical Sénégal Arabie Saoudite, ndam demul ndam dikkul. Dinañ ci dellu sot wax itam ci li nga xam ni mooy Fédération sénégalaise de lutte teg ay sanctions rëk-rëk.